Tum du moo gën palam tuy lamb tuy wéy ba teggi ko te way kat wa daa way Mustafa mut la jomba way.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi tey dellusiwaat fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor. Ginnaaw bu nu ko nuyoo, siyaare ko, ñaanal ko fan gudd ak wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi tey dellusiwaat fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor. Ginnaaw bu nu ko nuyoo, siyaare ko, ñaanal ko fan gudd ak wér. Di siyaare baax xalifa général de Mouride Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey ñu dellusiwaat sunu émission bi nu baaxoo amal di ci wax ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ji nag ñu dikkaat ci dëkk bi nga xam ne moo di Paleen, Touba Paleen, fekk fi Serigne Cheikh Fall Mbawor. Ni nu ko baaxoo woon daan ànd ak moom di ko fi dikk te waxtaan yoo xam ne ñu baree bare yàlla ñoo ko ittewoo. Dama ko waxoon ne ko murit yi ñoo ma woo ne ma tawatal te bul na woo saw làmmiñ waa xarnu bi. Kon sëñ bi, murit yi ñoo ma yebalaat. Xanaa ñu nuyu la, siyaara baax, ñaanal la fanu gudd ak wér, kon ñu jox la nga nuyoo, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saddid lisaani nawir janaani safi hamaani wasid baraay sasata dayra li xutta may refal tak fi jëwar li mun di ray an xisiyaali min adalaali wa bil ala xalis ray xin xitaab xulil kitaab waxul mataab yastara yaa xayr xayr mu rabbi taayib xel baxta ti jaay salli wa sallim alal mutami wa kul ñasim bilantaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay, di sant mboolem, di ci jiital Seydou Sëñ Muntaxa, di ci tegit mboolem ñu bokkal yoon wi ak taalibe bi yëpp. Noo ngi leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay. Bu la murid yi yebalee nag, murid yi moom ca nun ndigalal sëñ bi la ñuy déglu, kon ci sëñ bi lañ la war na yebal. Am kenn ci taalibe yi la.
Ngay la waykat boo waxoon is bi siyaarati ha. Kon tey ñu ñëw boog waa kay, jërëjëf mbokk yi. Kon tàmbale nañu waxtaan wi. Sëñ bi, tey ñu dellusiwaat ci sëñ Aliou mi nga xam ne moom wax dëgg yàlla ku tudd penc mi tudd ko, ndax moom la fi sëriñ Fallou dëloon mu nekkoon fi. Doonu fàttaliwaat ci ñëw gi nga xam ne ñëwoon na ko fi ak pas-pas bi mu ci wane woon.
Jërëjëf. Sëñ Aliou de daa doonoon kenn ci doomi Cheikh Ibrahima. Loolu Sëñ Abdoulaye di bind naa ubadu rabbi wa ibnu Cheikh yi, daanaka moom la defoon. Cheikh Ibra doon waajuram, waaye mooy sëriñam itam. Bi mu fi jógeet, ku fi nekk ci doomi Cheikh Ibra yi ànd na ak yow. Ba sëñ Fallu woo ko, ba mu koy woo Mbawar la ko woo, mu jógee fu mu woo ko, mu ñëw fii. Mu ne ko fii toolub soxna Awa Busaa woon, dama ko defoon addee Cheikh Ibra. Toolub soxna Awa Busaa woon, dama ko defoon addee Cheikh Ibra, defatuma ko mag moom, dama bëgg nga toog fii di samam Cheikh Ibra, mooy sam sëñ Tuubaa. Waxuma la Mbawar gañ la wooyee, waaye Mbàkke gi sax mayetuma la nga dem fa wala gébbu. Ca la sëñ bi toogee fii nag, sax fi ba heure bi. Sëñ Blaat mi liñ jaxasoo gi ñu jaxasoo taxaw na sëñ Blaat ne ko damay dëkk seege, ñaanan ko marché xaay marché maa ngi la tuddoon boobu, ab terrain la woon boobu. Sëñ Blaat da koo laajan sëñ Aliou, sëñ Aliou jox ko ko. Am na ñu fi toxale sax kër sëñ Abdou Sakor, foofu la jëkkan ne sëñ bi indiwaat ko ci côté bi, ñu jox foofu sëñ Abdou Lahat. Neex ma yore yëf fi nekk sëñ Abdou Lahat ko fi doon Ibra Gay, ñoom booba ñu ngi ci daara ji, nawet nañ fi. Sëñ Fallu fi romb bis nag jëm Mbàkke, sëñ bi da ngay sëncaat, da ngay dolliwaatub sënc foofa. Sëñ bi ne ko déedéet, sëñ Abdou Lahat ma ko laaj, dane daa bëgg a dëkk ak man. Sëñ Fallu ne ko loolu addiyee Cheikh Ibra laa ko defan, ba tey Cheikh Ibra laa ko jox. Moom sëñ bi ne ko man de dama ko dul mën a yëkkati ko feek wax ko ci dara de, moom wax dëgg yàlla dana ma diis. Sëñ Fallu ne ko bàyyil, man mii ko joxoon Cheikh Ibra, maay wax ak sëñ bi. Danaa ko woo mu ñëw woofu jumaay baayam jee ba mu koy moom. Ci la sëñ Abdou Lahat jógewaat foofu dellu fa fee nga xam ne kon ci taalibe lañ ci dëkke woon, ci lañu fi saxewoon.
Jërëjëf mbokk yi. Kon sëñ bi, ñu dikk ci laaj beneen bi ci topp. Maa ngi lay laaj ba xam sëñ Cheikh, sëñ Aliou danoo wax ne dafa jàngoon français, jàngoon na français. Bi des mooy ndax Cheikh Ibra bi muy yebal doomam yi ñu dem armée bokkoon na ci wala déet?
Loolu de yàlla def na jotu ci woon a bokk. Jàng français moom defoon na ko, jàng na alxuraan fii ba noppi di jàng xam-xam, mu yebal ko ci sëñ Babacar Diop ca Ndar, taalibe Cheikh Ibra bu mag, mooy ki jëkk am machine ñaw ci réew mi. Daanañ ñawal sëñ mag bi ay yére ma sorong di ko yóbbu, ñawal sëñ mag bi ay yére ma sorong di ko yóbbu. Kër gu Babacar Diop googee nag la doon nekk di jàng arab, di jàng xam-xam, ndax boobu fekk na ko jàng alxuraan ba noppi. Lettre yi mu daan bind Cheikh Ibra da ko daan taalif ba Cheikh Ibra di woo ci taalibeem yu mag yi naan yow miy jàng arab nag ñëwal Aliou de lettre mi da koy woy di ko wonaat. Bi ñuy laaj école fils de chef nag, Cheikh Ibra joxe ko ci. Léegi nag mu bindaat Cheikh Ibra lettre ne ko man de li ma jaaxal alxuraan jeeg xam-xam bi ma jàngan nga fabaan ma dugal ci nasaraan bi. Cheikh Ibra ne ko ndigal nga ci am te mu munumaa gàntu ndigal. Cheikh Ibra ne ko ndigal nga ci am te xam naa nasaraan du lekk sab xol.
Loolee tax mu continuer ca. Bi ñuy jàngee mook ay Mor Lisa Njaay, Samba Cam ko Jaw ak bàyyi Samba Yàlla bi sax da daan ñëw fii, Cheikh Yaaba Diop ne ñoo bokk na toogu ca Ndar ak sëñ Omar Boussa ak Maysa Mbay Sall, doomi ma Kodd Sall. Maysa Mbay sax am na ku sëñ bi yoroon ko, kam bokkal ndey ak bàyyi, Maysa Mbay ko jël ndax jaxasoom ak sëñ bi. Léegi nag bañ fay jàng bañ eggal, ñi di leen defi chef de canton, di leen fal. Man jànguma ngir falu dara, kama yebaloon ma jàng si ci laay dellu ci moom wax ko ko. Ñooñu mu àndaloon ñu def leen chef de canton, mu ñëw ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra yebal ko Mbawor, ne ko tund Mbawor wooyu laa bëgg nga féeteel ma fa. Nee na nag foofee ba ma fa nekkee, Maysa Mbay Sall doon na fa chef de canton, Sambu doon ko fa ak beneen chef de canton. Mu ne ñett ñooñu ka fa doon ñëpp nag, ku ci ne bala ngaa jot, ka fa doon ñëpp nag, ku ci ne bala ngaa jot ci nit dara, da nga koy yeew ci naaj wala nga duma ko. Ganaar sax ku la ko joxoon, waxuma la gileem, waxuma la nag, waaye ku la ci jox ganaar sax joxula ko ci coobareem, ragal la la ko joxe. Mu ne nag moo tax te dañ ko daan ñaani ngan nag, sëñ bi di leen dig di kii rek, mujj ñi di ko wax ak taalibe yu mag yi. Sëñ bi ne leen lii may seq ak ñoom, bàyyi leen leen coow si lu mu tuut tuut, bëgguma cee rax deret ci jàmbur. Te bis bu seen ngeen gis ku fi indi gileem, du fekk du ma ubbi, day toog fii ba ma génn, bu ma ko joxee ay jooyam la cay boole ak làmb lam yoroon ciy poosam jox ma. Ñee nag boo ci demoon ko la ci reyal ganaar sax, kala ko jox ragal koo tax, waaye jox ko ngir Yàlla. Kon nag sama kooku coow si du ma ci boole deret ci jàmbur.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbawar ki nga xam ne moom la ñu fas yéenee àndal. Gis nañ ne bi jumaa ji àggee, Sëñ Aliou dafa jëloon di ko toggal ay añ wala añ ajjuma yi yoo xam ne daf ko boole woon weeru koor yi, boole ko woon ak adduyaama tamit. Yooyu doonu ci fàttaliwaat ndax nan la ko sëñ bi tàmbalee ak lan moo doonoon cosaan li ci jumaa ji mu fay yóbbu añ yooyu. Yóbbu añ yooyu.
Xam nga bi ko sëñ Fall yi dëkkaloo fii, boobu jumaa ji noppeegut. Buñ masaa di santaane tojum xeer, dañ daan dem carrière. Buñ demee carrière ñibbisiwaat ne fii. Bu ñuy toj doj yi, buñ ko demee carrière bu ñëw jallu doj yi ay molon lay doon, dañ koy tojaat fii. Tojub doj yooyu waxtu wuñ ko masaa soññee, sëñ bi da ca daan dem, dañ ca daan toj ba ngoon ñu soog a ñibbisiwaat. Bi liggéey jumaa ji eggee nag, sëñ Fallu génne junneem ne sooroor bi ku ci sooroor bu mag bi mu tudde Cheikh Ibra, mun leen ku ci xam nu muy tudd. Xam naa ñu di ko wax ñi dàq na julli ci jumaa ji ak ñi nit sariya yi. Sëñ Fallu ne leen kon sañ na maa lekkaat sama junni, neen Ibra, Cheikh Ibra Fall laa ko tudde. Léegi nag bis ba ñuy julli jumaa ji nag, mu ngénte loolu mu tudde ko Cheikh Ibra nag, sëñ Aliou ne moo agam yu neen fii lay jël, bu jëlee par ñaar nag wala ñett rey ko, ñu toog koy añ yóbbu ca jumaa ja. Biñ koy def par ajuma ju jot nag ba nag yi jeex, nagi saret yi fi kii joxe woon sax ba mujj na boole ko ci, ba nga xam ne nagub saret amatu fi, dañoo mujj dindi balankaar yi defal ko yey fas. Léegi nag màggi kër gi naan ko sëñ bi lii metti na, tee nga woon gannaaw kii bi jàll na nga bàyyi ko. Am na góor gu ñuy wax Abdou Ñang daa bindan liste bi naan ko nga mit 100 nag def nga ko ci ak nangam ak nangam. Sëñ bi ne ko bu ma ci kenn yutati liste. Yéen fii ne lii ngeen may nawal nawuma ko, ndax yéen da ngeen a bëgg ko naagu te ko naagu daagu te ko daagu ñu raw la te dëkk ba egg guñ ci. Gaantu leen ko. Léegi nag biñ demee ba ndeetel nay xew, nga xam ne am na at mun sëñ Fallu yebal risaatool, doon nañ fa jënd aw nag ci peñub suukar ak paquet warga yi ñuy wax thé vert de Chine. Ña nag 140 ak ay 60 dërëm. Sëñ bi woo nag ña ko joroon yedd ca lool, ne leen nag jur googu yi ma doon jox sëñ Tuubaa ngeen doon ma ci yedd, sàmm sa ko téye leen seen bopp, ku ci ne saw yet nga dese. Man nag bi ndeete li ñëw fekk na sama jur dee ci ndigal Yàlla, dencal naa ko, dugg na ci foo xam ne róor mi fekk ko. Te xam nga ña doon xeex ca Badar it, ña xeexan ngir Yàlla ñoo dee ci ndigal Yàlla, bal ahyaa'un inda rabbihim yarzaquuna ja ñooñu lañ ko wax ne. Waaye ñañ fa doon dajal dee nañ ba noppi te deewuñu ci ndigal Yàlla. Te dama leen wa daaxat alayhim ardu bimaa rahabat fa wallaytum mudbiriina, xam nga ñoo ko waxandi. Ñoom dañ ne yéefar yi mujj na temps bi xat fi ñoom ak diir bi, ba nga xam ne dañoo mujj di daw. Ñenn ñi dama leen gaz moutarde Yàllaa ko jëkk a lancé ci monde bi, bi ko Amérique yi daa taam, ndax kaana yu eno riya kama yu eno rima woo xaneen an sila. Ba ko Yàlla sànnee, jullit ñi ngi noyyi nam leen neexe, di def nam leen neexe. Te yéefar yi ku ci noyyi ci gaz boobu, say poumon bu gonfale dootu mën a peer. Ñi ci seeni poumon peer ne dootuñu mën a attirer luñ noyyee. Nga daan xam ne wa daaxat alayhimu ardu bimaa rahabat fa wallaytum mudbiriin lañ wax. Daa mujj temps bi xat fi ñoom ba ñii dee nañu tëdd, ñii daw, te ña dee tëdd sawara lañ jëm, ñi dee ci jullit yi àjjana lañ jëm, te ñoo bokk benn pàkk bu ñuy xeexe. Moo tax man leen koo dégg mun la sax xajatuma ci dëkk bi, du diggante diamètre ñaari mbaggam ak dëkk ba, jikkoom ak dëkk ba.
Léegi sëñ bi ñu yow tudd sëñ Aliou, sëñ Aliou kun ko tuddee?
Moom laal ne Cheikh Ibra da ne woon Sidna Aliou mag ma la ko tudde, mag ma la ko tudde. Foofu ma la wax ne kaana yu hono riyaay dane amma daho rabbul anam bi jundi am laakal isa li adadin laa li am wa fii moo iswara doo xam nga ko, wa fii moo jàllil wasan ak abul useyn wasan. Cheikh.
Cheikh Ibra dañ sëñ Tuubaa daalim ñooñe wacc boppam, waaye bokkan nañ ca wàlli ma. Te ne Sidna Aliou ba mu gisee na ma doon defee, daa mujj ñëw ba dend ak man ne ma yaway kan, man ne ma yaway kan, ne ma yëkkati sama poqtaan, mu xool sama tampon ne ma yow Aboori Jàll fas na ma ak yow wëllëre. Bu ñu demee ba bu ngeen dellusiwaatee jamono na nga ma tuddi doom, nga xam ne kon ñëw nañ fi ay yoon yoon. Mu ne nag bi ma ko kii ma ko tuddi nag doomi soxna Fat Jóob Sayer ji daa fekk néegum ndey sëñ Mortala lewet ma doon ko safale xorom si ëpp waaw.
Léeg-léeg sëñ bi ñu ñëw ci.
Ñu ne Ousseynou doomi Sidna Aliou la ko tudde waaw.
Léeg-léeg ñu ñëw ci nu mu tuddati ci sëñ Aliou ak nangu woon addiya ak fi ñu toll. Fi ñu toll ñu gis sëñ Muntaxa woote liggéey bi nga xam ne moo di liggéey bu mag boo xamante ni wax na ne 30 xar naa ne ñun sax duñ mag ci yoon wi waaye dégg gun ko fi, ñu ngi koy soog a dégg. Liggéey boobu ak taxawaay boo yu mel noonu bu ko sëñ Aliou masaana dégg, yan doxin la ci daan dox?
Xam nga milliard tur yàgg na fi, daa egg seegutoon, waaye tur yi moom ba franc tàmbalee rek 1 million loo mën di tàmbale ci xaalis lim ba ci franc lay daanu ci wala du mat. Te bërigo benn la fi sëñ Tuubaa dajale. Sëñ Abdou Lahat fi sëñ Tuubaa dajale. Sëñ Abdou Lahat laaj fi million. Sëñ Saliou laajaat fi ay million. Bi milliard ñëwee nag dajeeg sëñ Muntaxa moo tax mu laaj 1 milliard. Te wa mas waccaxlu dax ban maskana taalumi wa mawdihil fikrati wa tafahumi la sëñ bi waxan. Xam nga gannaaw wa noonu ma waxan wa maskani salim minal fujaar wa ala ahli bi ma jaar. Loola dem nan ba xatan tuqim asalawaatul xamsi daa ban yaakim. Loolaat nu dem ba egg ci maskana taalumi boobu nag ci desoon wa mawdihil fikrati wa tafahumi. Loolu nag sëñ Muntaxa mi ko laaj ci milliards yi mu ci laaj, xëy na jamono dox ba liggéey bi mën ko, ndax bu njëkk ku ci daan liggéey néegi ñax yi ñu daan def ak kii am caxat nga daan wut di ko sàkkete, nga xam ne boo mbooye mi ñëwee boo ci wéeru sàkket du dagg. Ñi dem ba ñi seen barke egg ci findi fer am ko, ñi naan xada ngi bëreeg taw te seelu ji yëgut, waaye booba dañoo juum, ndax seelu ji moom waajal na taw te taw ba ñëwagut, ndax bu bàyyoon ñax fa mu tëddan bu ko fa taw fekkee day seey te néegam day seen. Léegi nag bi ñu doxee ba war a egg ci milliards it moo tax Sëñ Muntaxa laaj lool. Te it gannaaw dañ ne kii amal madaaris xabla masajid. Waaw, gannaaw nag daara moom mu xam-xam ci daara lay jóge, te daaraay samp juma, te juma joo fa gis xaral na nangami liman te faatiye manqué gud virgule, barke bi yàlla dul jeex.
Jërëjëf. Kon sëñ bi ñu ngi ci celle gars yi dinañ wax naa nu mu tuddati suufas marché gën suufas jàkka gën su marché, waaye lan tabaxe marché moom lan tabaxe jàkka ci marché la jóge.
Waaw, suufas marché, suufas jàkka moom dama leen naan suuf su ne day am fadilatu tax si ni yàlla defee sëñ Tuubaa mu gën ñu bari, yonente bi gëne ko ñu bari, wali yi gëne ko. Da xam nga waa Badar dong dañ ne seen puritu gi ñu fas ya moo gën a moo ëpp maqaamam doole wali yi ba nga gën a naw. Yonente bi ñu tudd ko xayru alamin. Loolu nag ci coobareel yàlla nga xam ne conscience am moo koy conduire ci lu ko neex. Mu ca la defale ñooñu ñu am loolu. Fi ne suuf jàkka dama leen li ngay raaye ci jàkka ja raay ci sëb ja, ciment bi ñu tabaxee jàkka ja, ah jaamuwut yàlla lu tax mu am lool. Biñ defee fosse septique bi ba nga xam ne lu ci génne nga tóori ko, loolu la ci laal nga raxas kon moyut yàlla. Fadilatu tax si yi boobu nag moo may jàkka lii may marché marché waaye lii marsal jàkka ci marché lay jóge.
Li marsal jàkka ci marché lay jóge. Kon sëñ bi ñu dem ci laaj bu mujj bi ndax tëj jataay bu njëkk bi. Sëñ Aliou, yaakaar naa ne da nga koy ñaanal defal ak ñaan goo xamante ni yaakaar naa li ci des bariwul. Ñaan googu lan mooy sabab bi ak lan mooy cosaan li?
Cosaan li de mooy dafee nekk la.
Lan mooy cosaan li?
Cosaan li de mooy dafee nekk lan Cheikh Ibra di ko fi liggéeyal. Añi ajjuma yooyu nga wax mu daa ko def wére dina te diiru lim tëdd nanguwut añi ajjuma yu manqué, ndax booru màggal bésu kii boobu nu mu koy tudde te àllarbay kare la ko daanee lan, te teewul bis bu set day làmb li ci jibaam joxe na nañ jëndi nag. Te nag yi ba mu ko tàmbalee jënd Mbàkke lañ ko daan jënd, booba Tuubaa amul dara. Nag yi 700 rek juróom benn yi ñu daan jënd bu doon léegi ay 200 000 rek yooyu mayu la ko. Mu di ko def di ko def nag ba boobu yi muy bëgg a dem ajjuma la mujj a togg añ yi wàccub liggéey gaaw, nga xam ne bañ a rate ajjumaam yaa taxan mu nekk ba samedi jàllale ajjuma ji. Loolee mu defan nag fi mu wàccee ci toolu Sëñ Tuubaa bi liggéey nag la ñuy def waxtu wu delsee ñi wàcceel koy kaamil, ñi wàcceel koy kaamil, jàngal koy xasaayit. Ne kaamil yi sax moom ajjuma jam ko defan ba léegi ajjuma ji jot man ma wàcceelul ko fii ay kaamil, ña ko saxalan daari kaamil ci 68 ba léegi mosuñu ko rate. Moom bis ajjuma jot ñu jàng ko. Bis boobu nag la ñuy dajale waat nag jàngaat lu baree bari xasaayit ak defal koy bernde, ñoonal ko yoolam yokku ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek. La 21 janvier bu del si altine tey jii nu de bu del si di 14 ci weeru rakkaat ji gàmmu mooy bis bi ñu koy defal.
Cérémonie bi kañ lay tàmbale?
Cérémonie ba moom mooy seen siir la woon yéen rek, nun xasida ak alxuraan ay sun cérémonie.
Am na fi de màggal yi dañ koy def ci màggal.
Waaw, ñu ngi koy def ci màggal yi, waaye fi ne bis bu maanaam am na béréb sàngam taxul mu daj, am na béréb sàngam taxul mu daj dëkk bi. Borom ci lii la saxal.
Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Mbawar ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne moom lañ doon.
Waxtaane Sëriñ Aliou Fall Mbawor, xam naa ci kanam tuuti.